Bëggee génne ci événement yi nga xam génn nañ ko le premier, le deux, ba rax ci sax un peu le trois, nga bëgg ci génne Ousmane Sonko ak àtteem, loolu aussi dafay xaw a doy waar.
Génnewuma ci Ousmane Sonko.
Ak àtteem.
Génnewu ci, dama ni, déglu, dama ni événement yi, àtte bi moo ko déclenché, loolu laa wax. Dama ni, mais boo analyser événement yi, xanaa jëmmi événement yi di nga ko xool. Man damaa jàpp ni bu fekkee da ngay def contestation politique kay, yow kay da ngay dem ci préfet yi wala ci maire yi wala ci institution yi wala dara, bu fekkee ni yow vraiment contestation politique ngay def.
Non, wala dem nañ ci maire yi. Dem nañ ci
Defal defal ndànk, defal ndànk, non, defal ndànk rek, defal ndànk.
Dem nañ ci gendarmerie.
Li ñu touché ci Auchan, touché wuñ ko beneen structure. Da nga wax bi, damaa jàpp ni boo dee contesté ci politique, da ngay attaquer li ñuy woowee les symboles de l'État, li nga xam ne mooy mandargal nguur gi. Mais nit ñi lay mandargal nguur gi dañ koo bàyyi fële, dem attaquer fi lekk nekk ak fi xaalis nekk. Même bu may jàngat, loolu lay jàngat, parce que boo jàngatee leneen, tu es dans l'abstraction. In concreto, li xew mooy nit ñi lekk ak xaalis lañ doon lijjanti, en tout cas ñu ci ëpp ci manifestation yi. Loolu mooy réalité bi.
Liggéeyante wuñ Sonko.
Voilà li ci des.
Liggéeyante wuñ Ousmane Sonko.
Dama ni contestation man lay analyser, nekkuma man, je fais pas dans l'abstraction. Dama ni même bu fekkee di condamnation Ousmane Sonko moo ko déclenché, boo xoolee jëmmi contestation yi, c'est plus des émeutes de la faim qu'une contestation politique. Maanaam boo xoolee yëf yi ni mu demee, da ngay jàpp ni ñi ñu xiif ñuy wut ñu nekk la, plus que ñoo xam dañuy taxaw pour xeex pour contre nguur. Parce que dama jàpp ni booy xeex contre nguur, da ngay attaquer nguur fa nguur ga nekk. Mais dal ci ay Auchan, dal ci ay marchandises yu jàmbur, yàq ay commerce yu jàmbur, toj ay banques jàmbur, agressé ay nit, pour man loolu du contestation politique. Léegi nag am na leen aussi lu xew, mooy sénégalais bi ci boppam. Je pense que war nañoo interroger waat ñun suñu bopp. Sénégalais lan la doon léegi ak nan la, ban façon sénégalais lañ am léegi? Parce que loolu aussi lu jar a xalaat, parce que nit koo xam ni yoonam newul ci politique, politiqueul, yoonam newu ci, mu liggéey ba wàcc di dawal otoom di ñibbi, nga arrêté ko, taal otoom, loolu mooy ban façon def?
D'accord.
Nit koo xam ni même bu ngeen amee divergence, nga dem këram à son insu, taal këram, boo reyee doomam ak jabaram, looy wax? Bref, en un mot comme en mille, man manifestation politique dafa am nu ma ko jàppee. Manifestation politique, bu fekkee da ngay xeex pour politique, pour nguur, da ngay attaquer les symboles de l'État.
D'accord, merci beaucoup.
Voilà.
Alors Omar.